Pape Abdoulaye Camara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba.
Pape Abdoulaye Camara, nga nekk secrétaire général national de l'Organisation pour le renouveau syndical. Récemment ngeen def benn communiqué di interpeller état wu Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci seen secteur. Tey ji, est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun ci urgence yooyu nga xam ni yéen a ngi ci interpeller régime bu bees bi gannaaw ba ñu installé 15e législature bi ba noppi?
Waa Ndeye Comba, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Rewmi FM yëpp, di wax ne tey Organisation pour le renouveau syndical dafa taxaw taxawaay bu bees bu fés ci rafetlu waa Sénégal ni ñu wanee tey seen maturité démocratique, wane suñu taaru démocratie, def ay élection yu ñëpp way, yu amul benn contestation, yu nga xam ne tey nguur gi li mu doon laaj ci majorité absolue jox nañ ko, ba nga xam ne tey mënatu la am benn prétexte pour dem pour lu muy régler li ñuy wax les urgences de l'heure. Tey jii booy xool 2 at ñun ñu teg suñu ay kaaka, amul benn xeex bu ñu def bu nga xam ne dafay yàq mbir mi, parce que ñu ngi doon tenir en compte situation politique bi fi amoon.
Waaw.
Ñu bàyyi ba yooyu yëpp ñu weesu ko, ba tey liggéey jot, ba gouvernement bi ñëw ne moom mooy gouvernement bi nga xam ne mooy indi solution, mooy indi waxtaan ak jubóo, moom mooy indi ay résultats. Ñu ne gouvernement boobu tey jar na ñu jàkkaarloog moom wax ko lan mooy njëriñu éducation ak lan lañ ciy xaar pour benn perturbation du fi am, pour njàngale mi mën a yemb.
D'accord. Tey ji am jafe-jafe bu ñuy wax déficit d'enseignants, maanaam enseignants yi nga xam ni dañoo manqué trop par rapport ak li nga xam ni moom la ñu soxla ci terrain bi. Yéen, lan nga ñuy wax par rapport ak problème bi? Lan nga ci suggérer état wu Sénégal?
Waaw, ñaari mbir am na yu nga xam ne ñoo gën a fës ci tey lenn li nga xam ne mën na perturber jàmm ji nga xam ne ak dal gi nga xam ne amoon na ci école bi. Benn bi bi ko jiitu moom mooy question décisionnaire yi. Situation boobu buñ ko réglé wul, situation bu nga xam ne tey ñëpp xam nañ ne injustice la, dafa teg tuuma ak gàllankoor yu nga xam ne ñii li ñuy dund suñu camarades décisionnaires yi dafa metti, te mi ngi jàll tey ci modification décret 74 347 bi nga xam ne moom mooy leen di permettre tey ñu am benn justice bu nga xam ne du justice partielle ou contextuelle, mais justice la définitive ak structurelle, mooy indi solution bu mucc ayib bu nga xam ne ñëpp dañuy yem ci biir njàngale bi. Beneen bi ci topp mooy tey école élémentaire booy xool dañu ko beddil ñëpp ñi nga xam ne ñooy jàngalekatam yi, daal di leen di tonni yóbbu, ñii ñu def leen ay OS spéciaux, ñu bëri tey nekk nañ ci ay député, ñenn ñi dem nekk ay chargé de cours ci secondaire bi, ba nga xam ne enseignant dafa manqué lool. Bu ko manqué nag dañuy dem ci li ñuy wax classe multigrade ak ay classe double flux. Loolu nag day jasaxal li ñuy wax qualité ci wàllu éducation, maanaam njàngale ma da dul day ñàkk maanaam loolu néew doole. Loolu nag ci contexte bu nga xam ne ñun dañu am programme bu ñuy wax qualité améliorée, ci contexte bu nga xam ne ñii dañuy wax changement systémique, comme mbir yi dañ koo war a yaxanal pour mu mën a yemb, pour njàngale mi mën a dox, ndax loolu question de justice la et d'équité. Loolu moo tax ñun ñu ne ministre bi comme jël na décision yooyu, dafa war a mat sëkk ci moom mu xam ne décision yi perturbation yi conséquence la fiy indi mooy recruter suffisamment d'enseignants yi nga xam ne mën nañ combler gap bi, maanaam ñi dem ñu remplacer leen ba école bi mën a dox ci dox wu jub, dox wu yemb. Loolu li koy def mooy balaa le 31 décembre bi ñun dañ ko suggérer mu def recrutement spécial ay enseignants yu taxaw yi nga xam ne mën nañu ñëw remplacer ñooñu ci classe yi pour mën a doxal élémentaire bi. Sinon bi dañ ko sacrifier, mu nekk une école d'échec et de déchéance.
Beneen problème bi moom mooy li ñuy wax abri provisoire. Ba léegi mu des lu bare bari, lim bu takku. Lan lañ mën a def pour jëlee ko fii, selon yéen, Pape Abdoulaye Camara?
Xam nga, abri provisoire yi, ñun dañ ci wax ba jommi, ba ñoom ñu indil woon ñu benn programme de remplacement des abris provisoires, mais booy xool ab xëlëm la. Waaw, dañ ñoo xëcc dar poudre rek sànni suñu bët yi, ñuy yuuxu tàccu, yaakaar ne lu baax la, mais dara jëfewuñu ko. Fi mu toll nii loolu urgence la, parce que tey bu dee école bi dafa bëgg a natt boppam ci ni àdduna bi di doxee, méngoo ci changement offre éducative yi nga xam ne moo am ci monde bi, li ñuy wax environnement de travail bi dañoo war a fexe ba mu yemb, ba mu baax, nit ñi am ay classes yu baax, table banc yu mat, livre yu mat, intrant yu mat, am ay li ñuy wax latérite fonctionnel, parce que Covid bi sax jàngal nañu ne latérite fonctionnel dañ ko war a am, eau courante ak électricité ci école yi. Tant que loolu amul, enseignant bu Dakar mënuñu ko méngale ak enseignant bu Fongolimbi, parce que day am benn égalité des chances boobu ñuy wax ak équité dootul am ci éducation bi. Moo tax loolu tey gouvernement bi dañ cee war a taxaw temm pour xeex, pour nga xam ne au moins abri provisoire yi dañ koy jël, dañ koy mottali. Beneen mbir tamit wax ci mooy enseignant bi mooy intrant pédagogique bi gën a mag. Buñ ko bëggee motiver pour dem vers la qualité, nañu fexe ba li ñuy wax apuration totale des rappels d'avancement, d'intégration et de validation. Ñu fexe ba lii ñuy wax la carrière des enseignants nga xam ne dafa war a yemb, te li koy yembal mooy tey mënuñu nekk ci 21e siècle ñu ne Sénégal ay papier rek la ñuy joxe, papier yi nga xam ne ci tiroir yi lañ koy joxe muy dundal kafaar yi. Dañ ko war a bàyyi te dem ci parachèvement processus de digitalisation bi nga xam ne dana permettre une grande célérité dans le traitement des documents administratifs. Loolu dana tax mbir yi gaaw, mbir yi yemb, école bi dal, école bi mucc ayib, te résultat yi ñu ci am yaakaar ñu mën ko ci atteindre.
Tey ji am ngeen plan d'action parce que yéen a ngi menacé paralyser un peu le système. Est-ce que da ngeen a fas yéene dellu ci yëngu-yëngal yi bu baax a baax?
Ñun xeex dafa jot, parce que lépp lu ñu am comme acquis dañ ko mës a arraché de haute lutte. Xeex rek moo ñu mës a jox lépp. Xeex bii nag, buñ ko bëggee xeex de façon dispersée, kenn ku nekk fëgg dënnam demeek booram, dina am ay jafe-jafe. Li ñu gëm ba gëm ko te muy dëgg te muy war mooy tey syndicat enseignant yépp dañoo war a booloo nekk benn say, taxaw taxaw ci ngor, ci fulla, ci fayda, ci jom, ci dëggu, ñu yéeg porter urgence yi nga xam ne mënta ñàkk tey, yi nga xam ne bu ñàkkee moom mooy porte préjudice ci accalmie école bi, ci stabilité école bi. Ñu jug taxaw xeex ko benn yoon, régler ko, dépassé ko. Kenn waru fi di fëgg dënnam. Booloo moo ñu war, c'est un impératif catégorique. Nu ñu jug joxante loxo, ànd ñun ñëpp bokk xeex bi, ndax ñoo bokk gëm-gëm gi, ndax nangu nañ ci xeex ko ba nga xam ne au moins incha allahu rabbi danañ ci mën a am ndam. Te loolu at bii moom ku ko ci deful rek danañ ne ñii moom ñooy ñi ennemi école bi, ñooy ñiy war école bi, ñooy ñi nga xam ne wax dëgg yàlla gëmuñu le mouvement syndical enseignant.
Pape Abdoulaye Camara, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu bi nga tontu suñuy laaj.
Di la gërëm, di la sant, Ndeye Comba, ak waa Rewmi FM yëpp. Jërëjëf.
May fàttali ni Pape Abdoulaye Camara, yow yaay secrétaire général national de l'Organisation pour le renouveau syndical. Jërëjëf.
Jërëjëf.